Jërë ngeen jëf mbokk internet yi ni àndal saa su nekk rek ci Thiès Info, di seen site de référence, ci seen émission xew-xew. Ajjuma ji yemook 13 ci weeru octobre atum 2023. Dikkaat nañu nag ak équipe bu Thiès Info bi yëpp, comme ni ñu koy defee, fas yéene leen a waxtaanal ci diirub 40 simili ci ñaari ponk. Bi njëkk, dina leen indi li nga xam ni moo di réinscription, maanaam dugalaat Ousmane Sonko ci liste électorale yi. Mu nekkoon procès bu yaatu démb ca Ziguinchor. Juge bi wuyoo ci turu Sabassy Faye, moom daal di jël bi la décision, ànd ko nag ak mboolem juge ma mu àndaloon. Loola nag gis ngeen li mu jur ci réew mi, mooy ay werante ndax Sonko dina bokk du bokk. Loola di ngeen ko xam tey jii ci xew-xew. Suñu deuxième partie, ñi ngi fas yéene waxtaane nag mbir moo xam ni crime passionnel la, ca diwaanu Mbuur la amee. Ñaari xale yu doon bëggante, mujj gi mbëggeel googu nag daal di viré ci drame, ndax farwa dafa étranglé, maanaam xoj ka nga xam ne moom la doon génnal ba mu sedd guy, mu yenu ko dem ba ci ñax ya sànni ko fa ci ginnaaw ab école. Loolu dina leen ko indil. Dinañ ñëw ci tur yi, ñëw ci li nga xam ne moo di fee yi, nettali leen ko. Mooy suñu deuxième partie. Bala ñuy dugg rek mbokk yi ci ponk yi, ñu ànd dala suñuy invité Fatou Sognane. Ni ngi leen nuyu, bàyyi nga nuyu ak waa xew-xew.
Ay Malick, ma amati mbégte rek dellusiwaat ci plateau xew-xew bi, comme ni ñu koy defee rek du lundi au vendredi, fas yéene waxtaane lu am solo. Di ko nuyu bu baax a baax, di nuyu ki nga xam ne moo di Anne, di nuyu ruubekat bu mag bi mooy Fall Damel. Mais nag Malick.
Non, tey moom dalal xel, tey la àjjuma.
Tey la àjjuma.
Ruube yi sarax laa koy def.
Deuxième partie bi doy na waar de, doy na waar de.
Waaw, yéeme na lool, mais xam naa dinañu ñëw ba ci fin bi, parce que fin bi ñaari version lañ ci gis, te loolu xam naa dinañ ko àndee. Bu ko defee Internet yi ñuy dégg mën a comprendre.
Waxtaan lay doon.
Thierno Aboubacry Anne, tey sa àjjuma, macha Allah, def nga dafa mel ni yow yaay jiite sax jumaa ja fa nga dëkk, ah, buñ la gisee.
Waaw, maa ngi invité ñëpp. Xam nga tey maa jiite quoi, te maanaam boo génnee da ngay xool ñu invité. Xam nga léegi loolu xew Sénégal léegi. Xam nga paa bi da doon nodd ndeysaan, benn meer ne ko, xam nga benn meer ne ko nodd gi neex na, mu ne ko noonu yow laa ko tuddee. Man tamit kon jiite tey gi daal, xam naa ñi yéen ñëpp laa invité, ñëw ànd, bu ko defee jiite mu neex. Ziar nañ la bu baax a baax Malick.
Yow ñaataat nga am?
Man ma xool, man at bu kër bàyyi bu góor a lakkee daal, at boobu laa judd.
Non, wax ma réel.
Non, xaw ma.
Fi mu toll nii de dafa mel ni 50 ans la ma jox. Man dama gisee ko tey solom ci studio bi daal.
Mais xam nga àjjuma moom, xam nga Sénégal moom àjjuma, xam nga ñëppay gëm yàlla ci sa liggéey gi yooyu noonu quoi. Malick, ziar nañ la bu baax a baax, nuyu Fatou Singane borom make up bi, moom tamit tey encore defaat na beneen make up bu bees ba, macha Allah. Moom xam nga koy make up daal, waaye war nañu ko wax. Ah, yaa defal sa bopp. Nuyu nañ la bu baax a baax. Fall, ziar nañ la bu baax a baax, doomu Gosaas bi, surtout kan sax, surtout Damel bi.
Surtout Bour Sine.
Waaw kay, surtout Bour Sine, ziar nañ la bu baax a baax. Nuyu képp koo xamante ni jamono bii yaa ngi bàyyi xel Thiès Info. Ni ma koy waxee rek, ñu nekkul Thiès, saa yu ñu xëyee wala ñu nekk bitim réew, dañuy xëy dugg Thiès Info xool li xew. Doole itam nekk lu am solo, ndax itam doole ji ndox ñoom ñooy suñu doole. Ziar leen bu baax a baax, ñaanal leen àjjuma jàmm. Malick, ma delloo la kàddu gi.
Macha Allah. Fall Damel, yow nag tey dafa mel na nga anticiper supporter Lions yi, mais man li ma jaaxal, Côte d'Ivoire ñu ne tombé équipe de poule de fële de.
Non, kii
Est-ce que Cameroun, waaw.
Cameroun lañu war a dajeel le 16. Kañ la? Ginnaaw suba.
Yàggatul de.
Yàggatul.
Mais est-ce que
Yow anticiper nga def benn maillot Sénégal.
Waaw, gis nga rek xëy xam Xam nga poule bi am ci CAN bi daa génn.
Laal ci Thiès Info TV.
Ñu am poule boo xamante ni xaw naa tane. Waaw, ay Guinée lañ ko bokkal ak ay Gambie ak Cameroun.
Gambie suñu
Suñ ñaari dëkkandoo yi ak Cameroun. Cameroun daal lañ ci xalaat ni moo ci xaw a kii, te match amical bii ñu jëm dina leeral ni daal moom lu neex.
Mais est-ce que itam dinañ mën a football? Ndax itam bu dee itam ñaari équipe ñoo bokk poule ci maanaam CAN bi, est-ce que dinañ nangu loolee daal di Ah, nangu na ko.
Waaw, FIFA nangu na ko. Gis naa ko tey, gis naa ko.
Xam naa ñàkkul ni loi yu bees la yu ñu
Match, xam nga match bi jàppoon nañ ko avant tirage bi aussi, moo tax ñu bàyyi pour ñu football amical bi. Voilà, Malick, ma nuyoo.
Ay ca.
Wala nuyoo naa ba pare.
Non, bisimilah, nuyoo woo, da nga def ouverture.
Ay ca, mi ngi noonu. Fatou Sodiane bi ngay nuyoo, Fatou Sodiane bi ngay nuyoo, man ruubéwu ma la, bàyyi ma nuyoo sama nuyoo comme tel. Waaw, di nuyu képp koo xamante ni yaa ngi ñuy teewlu ci jamono ji ñu toll nii tembe, biir réew ak biti réew, ñëpp dañ ñuy teewlu, macha Allah. An maa ngi lay bëggee bu baax a baax, macha Allah. Yow yàlla moo la def kilifa teel Lu toll nii ku la fekk suñu biir dañuy foog ni yàlla mag.
Macha Allah. Fekk boobu mooy loolu.
Waaw, te fekk na gone gu ndaw la. Fatou Sognane, ñu ngi lay jaajëfal. Dama lay tooñ rek, li nga def rafet na. Greffage bi macha Allah.
Make up bi baax na.
Make up bu jàmm.
Make up bi waaw.
Man de dem ba léegi ci wàllu make up bi daal lay wax, mu xool ni day xool soxna si ba ca kaw de.
Alaaji Malick, Alaaji Malick, kontaan naa la de.
Jërëjëf Fall, kon.
Maa ngi lay bëggee de, borom sandis bi.
Ba mi ngi noonu, mais nag sandis bi yaa ñu fa yóbbu, ah, yaa ñu fa orienté.
Xam nga moom moo xam rokk yi, rokku jinne yi ci biir Thiès Info li ko wër. Kon noonu la ñuy def, mbokk yi, ñu fàttali leen rek ni leen ginnaaw nu yooyu dañuy daal di ñëw nag dugg ci suñu première partie, fas yéene ko waxtaanee ba 25 à 26 minutes, ñu daal di dugg ci suñu deuxième partie. Gars yi, première partie bi wax naa ko, mooy lu soxal dossier Ousmane Sonko. De xam ngeen ni 2 at yi ñu génn, polémique yi bari na. Te itam parti boobu di Pastef jaxasoo na par rapport ak ni muy doxee, ndax justice, ndax ak yeneen ak yeneen. Démb ci tribunal bu Ziguinchor, wax naa ko, ñi ngi ko doon atte ndax dina mën a duggaat ci fiche électorale bi, mën a bokk, mën a am sañ-sañ récupérer ay parrainage am, doxal ko ñëpp. Fi may waxe génn nag, ñu ngi ci 234 dépôts ci candidature yi, maanaam 234 ay doomu sénégalais tàllal leen seen loxo ni fas yéene nañoo dem ci jongante yi ñu amal février prochain, muy lu doy waar. Kon bu ci Ousmane bu jàllee, bu ci dolli ko, day ne 235.
Man de war naa ko.
Fat Soñaan, Sonko ak jafe-jafe yi ak démb li daanu bett sénégalais yëpp, nan nga ko jàngate?
Li ma ci jàng ko mooy ko à tout moment mën nañoo xaaraat ay surprise. Parce que Sénégal dafa toll foo xam ne surtout ci wàllu politique. Liñ lay woon ak li ngay gis après diamétralement opposé. Démb kenn xalaatu woon ne Ousmane Sonko dinañ ko may faveur boobu, kenn xalaatu ko woon, parce que booy seet Ziguinchor commencé woon naa tàng, par finalement dogal boobu daal di wàcc. Kon Sénégal toujours li ñuy gis ak li ñuy après du bokk. Lii nii sax ñu indi nii tey, mën nañoo xaar beneen surprise buy ñëwaat. Man daal li ma gis ci wàllu Ousmane Sonko depuis 2021, problème Ousmane Sonko bi nga xamante ne moom occupé Sénégalais yi, kenn xamul Ousmane dina bokkam du bokk, Ousmane dinañ ko tëjam, dañ koy libéré, mu nekk loo xam ne jaxasoo na ci bopp nit ñi.
Te bëgg nañoo xam li xew.
Xam lan moo xew réellement. Te lii nii aussi mun naa ne gis ne am na lu làqu ci ginnaaw, parce que ak président Macky Sall tout est possible. Tey jii mën nañoo gis nii, mais suba mën nañoo xaar leneen. Kon donc ban question lañu war a samp? Est-ce que ba tey moom tax nañu dalal xel ne Ousmane Sonko dina bokk wala du bokk? Malick, man question boobu laay posé.
Question boobu la, mais xam naa ne dañuy xaw a kii tuuti ci analyse, parce que président politique la, Sonko politique la, te ñun ñu ngi wax ci wàllu émission, nañu cadré suñu réflexion, bu ko defee ñu bañ a Bañ a far daal.
Bañ a far. Moom daal
Esprit de partisanerie daal warut a feeñ.
Faral Ousmane Duñ doon Sonko le, duñ nekk Macky le.
Waaw, ñun daal nañ nekk ci digg bi. Fatou, effectivement mu mel ne loo xam ni décision justice la bu complexe, ndax décision justice saa su ko tribunal rendre, defe naa ay article la koy toppaat ba dëgg feeñ. Li ñu jaaxal nag, Fatou, mooy mbir mi dafa daanu, ñu ni état déposé na ab recours wala ma nga ci yoonu déposé recours ca Cour suprême. Kon ñoom dafa mel ni kon décision bi juge bi jël ci tribunal bu Ziguinchor ànduñu ci.
Voilà.
Loolu mooy li may wax léegi, ngeen naan leen far ànduñu ci, mun nañoo xaaraat beneen surprise, parce que actuellement nii mën nañoo occupé li nga xam ne mooy doole ji, mun nañoo xaaraat.
Ñooy pouvoir bi.
Ñooy pouvoir bi. Beneen bi muy ñëwaat mooy, waxuma sax laa Ousmane Sonko, ñaata candidat la?
234.
34. Mais léegi Sénégal ku ñëw bëgg a jiite réew, mais jot nañu xoolaat suñu bopp. Pourquoi 234 candidats? Loolu kan mooy nekk ci benn bureau de vote ko di tànn 234 ay kii? Doy na waar
Mais parrainage bi dina leen filtrer, parce que parrainage bi moom boo amul nombre de parrainage bi.
Boo amul.
Système bu bees bi day xaw a doy waar, parce que léegi impliqué nañ ci député parrainé la, collectivité territoriale comme ñi ne ci conseil départementaux yi aussi dañ ciy impliqué. Mu nekk loo xam ni xëy na mën na def distinction pour filtrer ñenn candidats yi.
Xalaat ne peut-être Ousmane Sonko bu ci bokkee mën na bokk parrainage.
Ousmane Sonko bu fekkee bokk na, bu matalee parrainage bi, c'est normal mu bokk. Parrainage.
Ku ko matal.
Ku ko matal kay.
Waaw, mais matal ko aussi ak inscrit ci fichier électoral bi.
Waaw.
Parce que première équation bi ñu war a bañ a njëkk a régler mooy ndax Sonko dina figurer ci fichier
Mais est-ce que Malick, est-ce que Malick, ku mënul ku bokkul ci fichier électoral war ngaa mën a bokk ci?
Non, doo am parrainage. Xam nga boo déggee mandataire
Dañ koo supprimé woon, dañ koo génne woon, n'est-ce pas, ci fichier bi. Ba juge bi nii nañ ko kiyaat.
Delloo ko ay droit.
Nañ ko ca delloo. Nañ ko ca bindaat, nañ ko ca delloo, nañ ko ca inscrire. Bu fekkente ni inscrire naat nañ ko ca, donc bu demee parrainage su amee, war na mën a dem élection. Mais problème bi mooy nag mbir mi des na geneen atte gi des mooy Cour suprême, comme ni nga ko waxee léegi.
Cour suprême ñoom bu ñu valider candidature googu wala radiation bi, bu ñu ko éliminer, Sonko mën na ñëwaat. Bu boobaa day tànn tàlle loxo, parce que boo gisee député mandataire am bi, le député Ayib di anticiper di kii damay jëli fiche ak yooyu, peut-être ay pression politique la.
Mais xëy na justice dafa am lu muy doxee. Xam naa dinañ ci ñëwaat, Fatou, analyse yi am na solo. Aboubacry, démb gis nga li xew ca tribunal bu Ziguinchor, sénégalais yëpp ñu ngi ciy def autour d'une polémique. Nan nga gisee bi les décision ak li mu jur ci coow pour le moment?
Bon Malick, maa ngi lay jaajëfal bu baax a baax. Man fi ma ko njëkk a kiiwee mooy Sénégal toll nañ fi ci jamono boo xamante ni ñu bëri ñu ngi doon ŋàññi suñu justice, naan Sénégal amul justice. Ndax itam gis nga Sonko li ko dalee ci mbiram ak Adji Sarr, jaar ko diggante ak Mame Mbaye Niang, ñu bëri dañoo yaakaaroon ni que maanaam justice amul Sénégal. Kon léegi kon démb ñoom ñu doon yuuxu naan justice amul, justice amul, lan la ñuy wax waa koñ bi? Man loolu laa njëkk a posé wu, ndax ni mënoo toog naan Sénégal amul justice, amul justice, ñu maanaam tey ji maanaam mu nekk ci sa intérêt, ñu jox la dëgg nga toog noppi. Man gëwma loolu. Non, xam nga, non déet, non, xam nga waxin ne rek.
Décision bi daanaka.
Déet, non, déet, déet, non.
Waaw, yow.
Mais Malick, ak li mënti am démb, maanaam yoon démb def na benn jéego. Au moins loo xam ne tey jii kat ñoom daawuñu ko woon gis. Léegi nag beneen mbir bi itam moo di Ousmane Sonko moom dong nekk fi Sénégal. Malick, ñaata nit ñoo nekk ci prison yi? Ñooñu duñu voté. Ñaata nit lañ la ñu téye? Ñooñu ak Ousmane Sonko yëpp ay Sénégal lañ, malgré nag Yàllaa ko may lu mu mayul ñële. Mais dama gëm leen man.
Ñooñu ñu ngi leen di àtte.
Non, déet, man.
Ci sa procès jot.
Fall.
Ci sa àtte jot.
Fall, man dama gëm leen Ousmane Sonko, gis nga ni mu nekkee maanaam un simple maanaam mu citoyen, noonu la ko ñeneen ñi nekkee. Kon justice kon ñëpp la fi war a toogal. Léegi nag problème nag mooy Malick, est-ce que lii dina law? Est-ce que maanaam décision démb bi dina dem ba àgg ba Ousmane Sonko mën a nekkaat maanaam.
Ba am dëgg ci kaw.
Waaw, ba am dëgg.
Waaw, yow
Man loolu laay posé wu.
Sénégalais di xaar.
Tuuti ci ginnaaw booy xool, damay arrière tuuti ci ginnaaw diggante kaw Ousmane Sonko ak Adji Sarr. Li nga xamante ne moom la ñu accusé woon Ousmane Sonko, bi ñu demee ba fin bi leneen la ñu indi. Kon xam nga li ma la kon bul tàccoogum victoire.
Non.
Ne justice Sénégal.
Mais mais ak lu mënti am
Dañuy
Waaw, dossier bi de contumace la.
justice
Waaw, c'est ça, parce que mun nga dem ba au dernier moment ñu indilaat la beneen boo xamante ne ak li ñu teg nii.
Mais ak lu mënti am justice def na ba jéego.
C'est vrai. C'est vrai.
Na yow pour nga commencer tàcc victoire.
Non, du loolu Malick. Malick, xam nga la moo gënoon bon? Ñu ñëwaat encore démb ne kat lii bett ñu woon, ndax ñoom ñëpp démb lañ doon xaar. Ñoom ñëpp xool ñu xaar démb ñu ne Ousmane Sonko mënul bokk, ñu ne voilà justice sénégalaise moo ngi. Kon man ak lu mënti am, au moins nañu reconnaissant un peu kat ci justice bi kat ni muy doxee.
Mais Aboubacry, li ñu jaaxal li ñu jaaxal Aboubacry, Ñooñu Ousmane Sonko, ñenn ñi dañ daan faral di wax naan justice bi dafa jeng, maanaam dafa am fu mu féete.
Non, justice bi moom ñëpp la fi Na leer.
Mais kon démb démb
Loolu itam yow boo ko indee indil ñu justice da ñëpp la fi nekkal. Est-ce que du contradictoire ci dégg-dégg?
Non, xam nga souvent gis nga Malick, yoon gis nga yoon ñi ciy liggéey ak ñi ci liggéeyul bokkul. Tey jii Malick, am na looy def nga ñëw ci juge, nga yaakaar ne lii mooy am, juge bi gisee ko neneen, ndax ñoom ñoo am seeni droit, ñoom maanaam ñoom ñoo am seeni téere yoo xam te ne tey jii kat lu ki nekk dañ ko ciy xaatim. Kon tey jii kon maanaam kuy liggéey ci yoon ak ku ci liggéeyul mën mënta bokk. Man tey jii mënu maa tey jii un simple citoyen bëgg a xam juge bi lan lay dogal, loolu mënu ma koo xam. Ndax itam maa ngi lépp ay texte la. Tey jii maanaam fi weddaale moo tey jii Sonko.
Sarr, xam nga wax Waaw.
Déjà moom parti am dañ koo dissoudre déjà. Loolu kan moo ko dogal?
Génne ko ci langue politique état.
Waaw, radiation
Léegi état léegi léegi état léegi état fa la sukkandiku léegi maanaam ba daal di dissoudre parti Sonko?
Ministre de l'intérieur génne décret.
Loolu wàllum yoon la ànd.
Mais kon yoon la kon.
Waaw, nan bàyyi yoon mu def yoonam liggéeyam.
Kon déedéet déedéet Fall.
Gis nga kii kii man nga bu ñu orienté débat.
Fall. Fall, li ma gëm moo di.
Bu ñu orienté débat.
Non, moom kay day extrapoler.
Ma ñëw, waaw, ma ñëw.
Fall, li ma gëm.
Malick, ma wax.
Fall, li ma gëm moo di. Fall, li ma gëm moo di.
Léegi nañu ànd daaneel Fall.
Fall, li ma gëm moo di.
Waaw.
Ñu ngi doon nekk di yuuxu naan Sénégal amul justice, amul justice, au moins démb am na jéego bu am, nañu reconnaissant. Waaye sax nag di xas naan maanaam justice Sénégal baaxul, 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 baaxul. Loolu moom je suis pas d'accord.
Fall Damel, point bi
Sénégal dëkk bu am solo la. Sénégal dëkk jàmm la. Sénégal nekk na dëkk boo xamante ni am na réew yu ne Afrique bu ñu sañoon dëkk Sénégal. Am na ñu bari.
Macha
Ci wàllum yoon, ci wàllum lépp. Justice, justice la. Lañ koy wax sax des fois ci match de football yi. Léeg-léeg ñu ne arbitre mooy maître du terrain. Léegi mooy bu tiree coup franc amoo droit contester ko, bu tiree penalty da nga koy baag penalty am.
C'est ça.
Comprendre nga, ndax mooy maître du terrain. Waaye ci li nga xamante ne ci nga wax, man ci loolu laay dikkaat. Muy juge bi di Sabassy Faye. Li mu def réinscrit waat Sonko ci li nga xamante ne moom moo di liste Ci liste électorale bi, loolu la ñu wax.
Mooy fichier électoral yi.
Ñu ne réinscriraat na ko ci liste électorale bi. Comme daal moom boolewaat na Sonko ci course bi. Ci élection yi présidentielle yi.
C'est ça. C'est ça.
Radier bi ñu waxoon ne dañ koo radier parti beeg yooyu, moom nee na d'accord ci loolu. Comprendre nga?
Juridiquement.
Waaw, moom nee na d'accord ci loolu. Mais nag comme li nga wax des na.
Affaire bi nekkul ni ci affaire bi ci moom rek lay yem. Au fil du temps ñuy dem Cour suprême day wax, day ficelé, day àtte moom it. Bu àttewaatee tamit mën naa am Sonko bañ a bokk.
C'est ça.
Comme mën naa bokk, comme mën naa bañ a bokk, mais ñaa waa Sonko yi amal nañ yaakaar. Amal nañ yaakaar, waaye état it def na recours.
Mais li ñu jaaxal Fall, Cour suprême jamono yële annulé na benn requête bu mu déposé woon ah.
Bu baax ba Sonko.
Ay avocat am nekk ca bureau ba am espoir di xaar.
Waaw.
Léegi Malick, ñan ñoo ëpp doole Malick léegi? Ñan ñoo ëpp doole léegi ci ñaar ñooñu? Entre maanaam entre juge bi ak Cour suprême. Mais yàgg-yàgg fee lay mujj.
Waaw, Cour suprême de moo supérieur.
Yàgg-yàgg fee lay mujj.
Bu baax.
Loolu nag kon moo tax ma ne kon maanaam ak lu ma ci am tamit nañu au moins reconnaissant quoi, man loolu laa gëm man. Nañu reconnaissant ci
Réew mi daal am na réew mi yoon la.
Reconnaissant boobu, gis nga ñoom dañuy naxee mbaay, dañuy def nit ñi.
C'est ça.
C'est-à-dire que tey yow déjà yaa ngi naan nañ am tuuti reconnaissance.
Waaw.
Léegi ñëpp am yaakaar.
Waaw.
Mais au fur et à mesure ba ci cëppaandaw bi di nga ne Fatou Sognane waxoon na ma.
C'est ça.
Le contraire ngay gis, ndax toujours Sénégal surprise rek ngay gis. Depuis que ba diggante Sonko Macky Sall.
Dossier Sonko yi ba mu commencé ba léegi. Finalité bi daal selon Fall Niang.
En tout cas dossier Sonko moom Lu sensible la.
Affaire yi day tourner.
Lu sensible la. Nit def na audio. Fa fleur def na audio. Ñu jël ko war koo tëj lu toll xaw ma 3 ans xaw ma.
C'est ça, c'est ça.
Donc dossier Sonko ay mbiram ak ay affaire am lu sensible la. Lu sensible la, boo ciy wax rek wax ci loo xam.
Lu wér, lu wér.
Comprendre, parce que wàllum justice la. Te ku ne ku toog ku mën a toog ci ruqam def audio wax ñu jàpp ko ci waxantuma la koo xamante ni da ngay wax.
Da ngay wax rek àdduna dina dégg. Fatou Sognane mi ngi noonu.
Waaw.
Sonko ay militants am nañu espoir ni xëy na dinañ am ndam, parce que di gis nga démb jubilé yi Ziguinchor, boo xoolee réseaux sociaux yi. Nga gis également ci biir Sénégal ñàkkul ni ay militants ñu ngi commencé waat di noyyi, jàpp ni seen candidat day ñëw. Ndax yow xalaat nga décision bi jàll, Sonko ñëwaat ci langue politique yi ci élection yi des 4 weer?
Aïcha, man maa rek li ma lay waxaat rek mooy que man Sénégal moom depuis pas mal de temps ay surprise laay xaar. Maanaam ñoom mën nañu yaakaar, mais bu ñu yaakaar de trop.
Def ci suñu xel de trop.
Xel seen xel de trop. Parce que tamit affaire bi mun na changer.
C'est ça.
Mais aussi mun nañu yaakaar, parce que comme ni ko am waxee woon léegi, parce que démb kenn xalaatul woon ne juge bi dina delloo si waat Ousmane Sonko. Mu nekk benn surprise bu kenn xalaatul woon. Gis nga ni surprise boobu amee, beneen surprise mun na am. Mais aussi yàlla mun na def it comme justice bi bu ñu gënee vigilant ba xam ne Ousmane Sonko mi dara waru koo mën a tere bokk, war nañ koo mën a may loolu mu bokk. Kon mun nañoo d'une part mun nañu yaakaar, d'une part aussi mun nañu bañ a yaakaar, parce que vraiment Sénégal bu bëri ay surprise maa depuis bi nga xamante ne comme ni ma ko waxee dossier Ousmane Sonko, toujours li ngay séentu ak li ngay gis du bokk. Déjà démb rek joxe na ci benn exemple, parce que kenn xalaatu ko woon.
Sarr.
Mi ngi noonu.
Man moom dama part personnel xalaatu.
Sarr moom waaw.
Thierno Aboubacry, très rapidement, te xam naa li ñu dese ci première partie bi bareetut.
Waaw.
Ousmane Sonko, décision bi daanu na, ay militants ñu ngi waaj. Jàpp nga mu am ci ndam ba yaakaar gi Pastef amoon bëggoon koo porter ci 2024 bi ñu am ñu yegg fa?
Bon man moom franchement Man damay xool
Focus sur 2024. Focus sur 2024.
Malick, ci koo xamante ni ca njëlbéen ba boobu ba tey ñu ngi lay maanaam tegal ay ndëgg sërëx mu lay dal, góoma ni fii lañ yegg si ñu bàyyi ko mu bokk.
Waaw.
En toute franchise, man góoma ni Ousmane Sonko dina bokk ci élection yi jëm.
Yaakaaroo daal moom mu bokk.
Gëmoo loolu?
Ndax boo xoolee maanaam fi mu jaar ak justice ba àgg fii tey jii nii, mais kon la xewoon kon Waaw, ay weer.
ci ay élection des ay weer.
Mais la moo taxoon kon maanaam kon moom ñu ko topp dèjà ñu bëri nee nañ dossier Sonko Adji Sarr bi maanaam dil la woon de pour daal koy ndëgg sërëxal. Mame Mbaye Niang itam dil la woon. Xoolal maanaam fi ñu ko mujjee jàpp.
Loolu diil la.
Fi ñu ko mujjee jàpp ci maanaam la moo doon jàpp ko ab gendarme moo tee Waa téléphone.
Ci jëlum téléphone.
Léegi loolu yëpp tey ji maanaam ñu ko ji topp pour xool naka lañ koy maanaam faagalee ci waxin nag. Ci waxin ba mu àgg tey jii nag
Mais li ci gën a li ci gën a grave, barricade këram moom dootul am liberté di dem.
Mais loolu yëpp am na ci Malick.
Njabootam. Mu mel ni sax chef de protocole am moo doon dem ci lu bari.
Man Man de xaw ma kan Man ci sama analyse nag damay analyse man.
Ndiaye. Jibi Gueye Ndiaye.
Man gëwuma ni man Sonko dina bokk.
Waaw, loolu sa gëm-gëm la.
Sama gëm-gëm la.
Waaw.
Ndax tey ji maanaam fi mu jaar ak justice itam Malick, Sénégal maanaam Sénégal dafa war a am yoon. Gis nga ki dëkk Fongolimbi am yoon ak justice ak Ousmane Sonko ñoom ñoo war a yem. Man loolu laa gëm man.
Fall Damel.
Waaw.
Point bi ñuy daanele mooy.
Waaw.
Ndax yaakaar nga tey jii kii di président Ousmane Sonko ak espoir bi nu amoon pour Sénégal, bëgg koo porter, apporter ay changement ci ñoom philosophie bi ñuy développé.
Waaw. Waaw.
Xalaat nga dossier Cour suprême bi jàll ba Sonko mën a ñëwaat ci langue politique yi?
Man daal li ma ciy wax mooy lu ne mën naa ne. Te nañ xam ni dossier bi ci loxol yoon la nekk.
Yoon wax nañ ko, yoon mooy li nga xamante ne mooy teg mbir yi ci yoon.
Mooy tranché.
Comprendre?
Mooy tranché.
Moom yoon ci jëmi boppam. Non, du ma tàmmee de, day leen damay déglu. Moom yoon ci jëmi boppam.
Mooy tranché.
Ay analyse.
Ousmane Sonko.
Day reculer quoi.
Ousmane Sonko.
Day bañ wax
Ousmane Sonko, non, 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 man ragaluma kii que ce soit, man amul kenn ko may tiit. Yaa ngi dégg? Mais Ousmane Sonko, Mahammed Boun Abdallah Dionne, kii nu mu tuddati, Amadou Ba, ñoom ñëpp, ku ci yoon nangu nga war a bokk, di nga bokk. Ku ci wërta bokk, remplir loo li nga xamante ni moom mooy li nga war a remplir conditions yi ngir bokk, ilaa bu daa doo bokk. Yoon la, ku ci war a bokk di nga bokk. Man foofu laa ko gis. Ousmane Sonko bu waree bokk, yoon bu ko mayee mu bokk, day bokk parce que citoyen la. Carte d'identité bi mu am, man moom laa am, yow moom nga am, keneen ak keneen moom la am. Sénégalais la, am na droit yi. Su fekkente ni nag ci lu jëm ci wàllu ni ko yoon di topp ak yooyu, légal na. Bu légalee day bokk, bu légalul nag mënut a wax ba bokk. Ak lu mën a xew.
Mënoo toog Du jour au lendemain tamit nga xëy setal ko witti witti noonu tamit.
C'est ça. Ah.
Xanaa loolu dina am dina.
Waaw, mais
te même bu setee sax ëllëg, bu setee sax ëllëg, war naa mën a taxaw dëggal boppam ni man kat dañ ma doon tuumaal, waaye comme man la Yàlla dénk, damay dal ci ñi nga xam ne ñoo ma doon tuumaal. Loolu itam ay perspective la yoo xam ne à tout moment
moom daal gis nga, xaw ma kuy jëlaat réew mi, xaw ma kuy jëlaat réew mi, waaye bu ko jëlaatee moom surprise yu bari dina am. Waaw, yu bari, yu bari lool sax.
Ci biir réew mi.
Yu bari ci biir réew mi.
Malick Dundal.
Mais surprise comme nan par exemple?
Non, opposition bu ko jëlee dina wex xat ci pouvoir.
Pouvoir tamit bu ko jëlaatee.
Pouvoir bu ko jëlaatee.
Dina wex xat ci opposition.
Bu baax.
C'est vice versa donc.
Vice versa.
Kon mi ngi noonu presque yëg.
Bi kenn xamul kan moo ko nar a jëlaat. Sénégal moom fi mu ne daa jaxasoo.
Waaw.
Parce que des fois pression dina toll foo xam ne maa bi di nga ni lii cin bu naree neex su baxee xëy.
Waaw.
Effectivement.
Di nga ni parti bii moom am naa ne yaakaar moo koy jël.
Non, surprise lay doon, ay surprise.
Sénégal moom waaw.
Dafa jaxasoo.
Parce que ça Gossas.
Xam nga 200, xam nga nag Fatou, 234 candidats à la candidature.
Waaw.
Kon nga xam ni sénégalais yi pare Te am na ci candidat yoo xam ne mooy li tey mooy doon wax ay candidat fantôme, candidat yi dóor matto.
ñi bëgg a doon président dafa bari. Waaw, candidat yoo xam dañoo bëgg a dugg pour am tur wala pour ñu xëcc leen, boole leen ci gouvernement bu yees.
boole leen ci Coalition.
Waaw.
Ñu daal di dem. Comme tey par exemple.
Mais Mohamed ñëw na Thiès de.
Waaw, defe naa Habib Niang am na seet si.
Habib Niang la Waaw,
Kooku nañ ci wax rek. parce que ñu ngi ci 21 minutes. Ñu wax ci tuuti rek.
Waaw.
Ñu ngi ci 21 minutes.
Waaw, Habib Niang.
Habib Niang bi ak sawaay Mohamed Abordé nañ ko ci décision bi mu jël ak liggéey bi mu doon liggéeyal Benno Bokk Yaakaar.
Mohamed Boun Abdallah Dionne. Waaw.
Man na ni gisu ci boppam.
Waaw.
Parce que liggéey la boo xam ne yaatu woon na, waaye finalement amul résultat ci kaw. Mu dem ci Boun Abdallah Dionne. Démb defe naa remettre na ay parrainage fii ci Thiès.
ñëw nañ Waaw, bu baax.
Te itam ñu ngi waajal xëy na ay yeneen activité. Tey diggante boobu nan ngeen ko mën a jàngate bu gàtt?
Mooy comme ni ma la waxee, xam nga politique moom amul politicien bu fidèle. Maanaam damay ànd ak naan doxul ma ànd ak ah noonu, loolooy politique.
Ah, yaa ngi ni yaa ngi xas nag.
Lu gars yi nee nañu waxi politicien jarta dóor sa doom.
C'est ça.
Par exemple tey damay promettre kii Fall Damel dara, su fekkee ni dem naa ba gisuma ci sama bopp, kii ñëw dig ma lu gën a dur, ma bàyyi ko dem.
Waaw.
Xëy na moom nag xëy na nekk le cas contraire, comme moom dafa liggéeyal Bennoo. Bennoo gisu ci boppam, am na droit da dem làmb feneen ki nga xamante ne moo di Boun Abdallah Dionne. Léegi nag ñu xool ñoom ñaar seen duo boobu lan lay joxe, comme ñoom ñu ngi doog a ànd. Ba tax nag kii ñëw na indil na ko ay parrainage, dañuy toog rek di xaarandi xool lan la seen duo boobu di joxe.
Kon Fatou moom li mu gis ci Habib Niang kële mooy toog xaarandi en attendant li nga xam ne mooy seen gis-gis ak seen i ambition ci politique Thiès, Sénégal, nit ñi mën ko ràññee. Aboubacry, Habib Niang démb gis nga ko ak ay parrainage am.
Habib Niang.
Nam ko daan defee Benno Bokk Yaakaar ni la ko defee démb, nan nga ko jàngat?
Habib Niang avant tout man dama gis ne maanaam moom dafa bëgg gox ga mu bokk, ndax chaque jour dañuy gis maanaam moom day fexe ba ña koy jàppale wala gox ga mu nekk, maanaam ñu ni maanaam ñuy gis seen bopp ci li mënti xew. Muy tabaski dafay génne les moyens, muy Korité day génne les moyens, ouverture des classes bu amee, am na benn année fii la ko def ci Mikelande bi, woo maanaam gox bi yëpp ñu ñëw mu teral leen.
Def social.
Léegi nag moom démb itam ñaari mbir la wane démb. Dafa wane démb ni kat man la ma daan def tey laa ko gën a mën a def. Du ma ko bàyyi, waaye tamit nag am naa droit ànd ak kama neex, ndax moom boo xoolee dafa mel ni maanaam comme dafa frustré wu quoi, ndax itam wax na dëgg. Malick, du ma nekk ci gox naan kat Bennoo laa bokk di jàppale le président Macky Sall chaque jour, mais nag maanaam bu joxee ñëwee jox koo xamante ni gënumaa son ci mbir mi, loolu tamit man d'accord naa ci. Kon donc moom am na droit itam jàppale ko ko neex. Beneen bi itam mooy kan la jàppale.
Xam nga bu demoon opposé wu benn yoon bu am dañuy waaw, mais moom dafa xool koo xam ne tey jii kat ñoom ñoo bokkoon biir Bennoo, ku mel ni Boun Abdallah Dionne, ndax wax na ko.
Te ku jege woon président Macky Sall.
Te ku jege woon président Macky Sall.
Daf koo jege woon.
Ndax wax na ne nee na ñoom ñaar presque 7 ans ngi ñu ngi ànd ñoom ñaar. Kon donc est-ce que kon du lu ñu yàgg a préparé ñoom ñaar? Est-ce que waxtaan ñu woon ci seen biir?
Quoi.
Yaa ngi dégg?
Ñëw fidéliser ko.
Tey jii Léegi nag itam mbir mi itam moo di moom Boun Dionne bi mu ñëwee Thiès tey jii, kon li mu wane tey jii moo di kon am na benn force à Thiès, ndax itam Boun Abdallah ku ne xam ne ni moom amul woon kii yu bëri Thiès, mais bi mu ñëwee démb dafa ne Habib Niang yaay borom Thiès. Yooyu xam nga itam communication politique dafa am.
Waaw, parce que mbooloo la ko génneel nag.
C'est ça.
Déjà kon léegi moom maanaam tey jii mën nañoo ne à partir d'aujourd'hui mën
mbooloo la ko génneel, mbooloo la ko génneel.
Bennoo ñu bëri dañoo beru te politique lépp mun nañ ko xaar. Est-ce que mu tas boobu calculé wuñu bu ñu demoon tey ba war a dem deuxième tour?
Ñu dajaloo waat.
Ñu dajaloo waat, waaw, mën na ne stratégie.
Mohamed indi leen am jox Amadou Ba.
Ñu teg sa ndombo tànk nangam nangam Sénégalais yi, c'est vrai.
Tey Soo jógee Bennoo, gars yi dañ lay xaw a bëgg tuuti.
Waaw.
Dañ ko wax te mi ngi noonu.
Mais Mohamed mi ngi commencé fës si tuuti.
Ah oui.
Mais est-ce que tamit loolu
Du diir.
Mën na ne ab
Saako
Mais maa ngi daal ak man tam tey jii maanaam li ñu mën a jàpp daal moo di à Thiès Habib Niang maanaam moom il sera par exemple kon le premier allié de Mahammed Boun Abdallah Dionne.
Saako Sall xanaa diir.
Moom nag léegi est-ce que dina am ñeneen ñi ko fekk si pour jàppale l'ancien premier ministre?
La mu amoon ca Bennoo mu amaat ko fii. Loolu aussi laaj
Waaw, loolu tamit mooy question la. Ëllëg tamit maanaam bu Boun Dionne demoon ba nekk président, la mu ñàkkoon tamit mën na ko amaat.
Mën na ko amaat.
Loolu lépp ay maanaam question la am na.
Mais est-ce que Boun aussi amul yeneen Habib Niang ci biir réew mi?
Non, mais maanaam non, man Thiès laa wax, xam nga moom Thiès la ñëw.
Au niveau local.
Xam nga Thiès maanaam Habib Niang tamit dafa xaw a maanaam.
Mais Thiès Abdoulaye Dieye am na fi doole de.
Non, bokkul.
Ah oui, pour
Ah.
Ablaye Dieye.
Thiès dafa jaxasoo.
Ku bëgg a gagné Thiès.
Même réew mi sax. Réew mi réew
Te jaaroo ci Ablaye
Gis nga Malick Sall.
mi fa ñu nekkoon démb. Ba léegi ñu ngi fa ci Thiès.
Malick Sall. Malick Sall, Ablaye Dieye.
Parti réew mi.
Malick Sall, gis nga Thiès dafa am benn découpage. Thiès dafa am est, am ouest, am nord. Ablaye Dieye boo xoolee doole bi presque la plupart ci est bi la concentré wu. Ouest bi am nañu fa am doole, nord bi am na, maanaam ñoom noonu lañu séddoo ñoom seen biir. Boo xoolee ba ci biir maanaam benn sax tey jii ku mel ni ñoom Maodo ñoo nekkoon est, yaa ngi dégg, ouest ku mel ni ñoom Pape Amadou Ndiaye ñoo fa nekk. Boo xoolee ne ñu mel ni ay ñoom Marème Diop, kon ñoom ku ci nekk da ngaa séddoo gox ba nga dëkk nga toog fa. Léegi nag Habib Niang itam moom dafa amoon benn doole ci biir zone nord bi.
Nekk fa di doxal.
Loolu itam maanaam il faut itam ñu bàyyi ci xel, ndax amoon na élection fi amoon tamit, boo xoolee moom xawoon na sax sonal ki nga xamante ni moom mooy Idriss Seck ci élection yooyu.
Jamono boobu,
Yëpp nag kon maanaam kon leçon la ñu xool Habib Niang kon est-ce que tey jii maanaam moom puissance bi mu amoon dina ko maintenir ba tey wala dina ci ñàkk ay
Maam daal ànd bu ma la déggee daal, Habib Niang jërul ñu koy soofantal. Bu ñu ko xeeb daal.
Mais nord bi mu nekk nii
Bu ñu ko xeeb.
Maanaam nekk na élément boo xam ne Élément phare la de.
Bu ñu ko xeeb. Waaw, jërut a xeeb. Waaw.
Politiquement.
Comprendre nga, ndax kuy sotti moom te feesagul. Dem ba as kaas ab kaas des ci boroomu potu ndaa bu ko xeeb.
Effectivement.
Man foofu laa ko xalaatee, ndax moom bu dikkee waxuma la fees waaye day tuuru.
Day tuuru.
Kon buñ ko xeeb. Li mu def it soo am la gisatul boppam, gis na ni fee mën na faa gis boppam, mu ànd ak moom. Dina am dara Thiès wala duñ am dara Thiès, loolu après mi ngi des ci population bi.
Loolu
Parce que nag kaay Malick, population bi dañoo doy waar de.
Waaw, mën nañ laa yooxale.
Malick Malick mën naa ñëw.
Parrainel
nu parrainel la élection ñu bañ laa woteel.
Baraan lañ ko.
Double parrainage sax day am.
Te itam Malick, te tamit 30 000 parrainage la ko jox.
30 000.
30 000 parrainage la yëkkati jox ko.
30 000 parrainage la remettre bu.
Démb la jox ki nga xam te ni moo di Boun Abdallah Dionne.
Moom dynamique.
Kon xam nga loolu kon 30 000 parrainage.
Kon xanaa bu Mohamed Boun Abdallah bokk na moom kon.
Moom kay bokk na.
Ñaata?
Thiès fal nañ ko.
Kon xam nga loolu kon kii itam loolu xam nga loolu kon maanaam kon loolu kon ab tegtal la.
Effectivement.
Ku yëkkati maanaam kon 30 000 parrainage jox la. Kon kooku dèjà moom parrainage.
Yow aan est-ce que juumoo 3000 la wala?
30 000 la.
30 000 parrainage.
Mais dinañ ci ñëwaat.
Incha Allah.
Xam naa
Mu jox ko Mohamed Boun Abdallah Dionne.
Puisque Politique bi mi ngi avancé, dinañ ci ñëwaat.
Kooku bokk na xanaa.
Kon mbokk yi, fàttali leen rek ni leen li nga xam ne moo di parti Habib Niang dañ ko ci dugaloon rek pour perspective. Mais suñu thème bi ñu indi mooy Sonko dugal gi ñu ko dugalaat ci liste électorale yi. Te ab juge ordonné ko ca tribunal bu Ziguinchor. Moo nekkoon suñ première partie. Xam naa dañuy bàyyi say latti rek mu daal di marqué une pause, ñu ñëwaat ci suñu deuxième partie. Deuxième partie, sama gars yi, tey fait divers la, muy point du jour. Dañuy dem ba diwaanu Mbour. Foofu ca diwaanu Mbour, ab plombier.
Plombier mooy
Plombier maanaam mooy ñiy liggéey installé douche chaise.
Waaw.
Ñuy defar robinet yi.
Wàllum ndox daal.
Très bien.
Wàllum ndox.
Lépp lu jëm ci accessoires yi ngay jëfandikoo daal ci say salle de bain.
Lavabo yi.
Sanitaire beeg yooyu daal.
Ñoom ñooy xarañteef ci loolu.
Ndeysaan.
Moom plombier boobu di wuyoo ci turu Moustapha Seck.
Ah waay, sama turandoo.
Ma nga dëkk nag fu ñuy wax quartier Guy Murit ca Mbour.
Seck.
Waaw, quartier Guy Murit ca Mbour, moom Moustapha Seck.
Moom moomu nag dafa doon bëggante ak benn xale bu jigéen bu dëkk ci quartier Espagne.
Xale bu jigéen.
Waaw, quartier Espagne nag mi ngi ci Mbour.
Mbuur.
Seen Am na quartier bu tudd Espagne.
Mbuur am na koñ bu tudd Espagne. Ah, foofu war naa neex de.
Xale bu jigéen bi mi ngi wuyoo ci turu Ndeye Sophie Thior, nekkoon ab gérante multiservice, toll ci 29 at. Ñoom ñaar nag Waaw, transfert d'argent.
Maanaam da doon def ay transfert d'argent. Transaction.
Xam naa yooyu ak jaay ay accessoires téléphoniques.
Oh,
parce que en général multiservice yi yooyu lay am quoi. Léegi bi Yàlla dogalee seen bëtu mbëggeel feeñ, ñu ànd di cheminé wu. Benn guddi fekk boobu Ndeye Sophie dëkkul seen kër, seen këru famille dëkku fa. Mais ca wetu koñ ba la luwee am néeg. Xam naa nag loolu li koy expliquer ñàkkul ni kër yi famille yeeg yooyu. Ni ñuy dëkkee xat geeg yooyu.
Ñuy xat.
Mu li luyee néegu boppam.
Néegu boppam, waaw.
Ah.
Dëkk foofu.
Oh.
Léegi ñu tëdd ba guddi, far wi woo ko.
Ah.
Moustapha Seck woo ko ni ko maa ngi ci buntu kër gi. Mu ne ko man tëdd naa.
Waaw.
Mu ne ko noonu dama laa soxla, am na lu ñu war a waxtaane. Ndaw si ubbi buntam sans calcul. Ñëw fekk si Moustapha Seck ci biti. Moustapha Seck yi wax ba yàgg mu koy proposé wàllum sëy ci fee yi nu am.
Waaw, ñoom ni ko daal Kon Seck daal.
Sëy.
Damay bañ a jaar ci tur bi. Waaye moom Seck daal, la ko indi woon mooy bëgg a sëy ak ndaw si.
Waaw, loolu fee boobu lañ am.
Waaw.
Léegi ndaw si bañ. Ñu nekk fa di jàppante.
Ci buntu kër gi.
Ci buntu kër ba.
Di giita ngaas.
Di jàppante ba mu étranglé ko nag. Maanaam xoj.
Ci buntu kër gi.
Waaw, étranglé nag jatañ bokk na ci, xoj bokk na ci. Dañu xamul nag ban façon la ko def, waaye da koo étranglé.
Waa Espagne nag ñoom nag.
Ba mu ko étranglé, ndaw si faatu. Mu yenu ko dem ba ci ay ñax yi ni tubaab naan ay buisson.
Waaw.
Maanaam ñax yi njool yooyu.
Waaw.
Ndeger mende, boo demee ci njëmb wala ndeger mende Dañuy njool daal di gudd.
mende day xaw a jóg.
Mu daal di koy jël sànni ko fa. Loolu nag ci ginnaaw école la. Waaxu ndànk ci guddi gi, yóbbaale aussi li gën a grave, téléphone am ndaw si te fayu ko.
Mu téye ko.
Téye ko, waaw.
Dafa
Waa kër xale bi ña mu dëkkal gis porte bi ubbiku, ñu wër toilette gisuñu ko, ñu génn gisuñu ko, ñu àndandoo ak famille xale ba di ko wër ba fajar gisuñu ko.
Oh.
Ay nit di dox di dox ba yem ci ndaw si ci ñax yi. Ca lañu woo sapeur, woo gendarmerie bu jàmm gën foofa ca Mbuur. Ñooñu ba nu ñëwee, police ngeen baal ñu, police bu jàmm gën.
Waaw.
Ñooñu ba nu ñëwee, ñu def seeni constat d'usage, jël ndaw si yóbbu. Léegi nag comme ndaw si yoroon na appareil, xam nga ak logiciel yi fi mu tolloo, internet bi.
Ñan ñoo ko woo, ki ko mujjee woo yooyu noonu.
localisé sëñ Seck ba fekk ko biir këram.
Dañ lay localiser. Bu téléphone bi da tàkkee
Ba ñu ko fekkee biir këram, ñu gis ni def na ay appel diggante 18 heures ba 0 heure 30 moom ndaw si laataa fee yi am. Beneen preuve bi nga xam ne moom la way takku der yi am itam mooy yére yam soloon dañ caa fekk direct.
Moom waa ji.
Moom waa ji. Kon loolu la wane na ni rey na ko. Moom nag ba nañ ko yóbboo tribunal, ba nañ ko yóbboo ci loxoy yoon, ngeen baal ni dafa juum weddi wax ji ni deful loolu.
Ah.
Ba benn moment nag ba mu demee ba avoué, dani moom moo rey ndaw si, waaye ndaw si dafa ñëwoon doon ko expliquer ab ëmb 9 weer. Ëmb boobu moom bëgg ko dégg, coow am ca lii xew.
Mais ëmbub 9 weer doo ko lijjanti ba muy am 3 mois wala ba nga li teel koo lijjanti.
Loolu nag la mujjee wax.
Bàyyi ba mu am 9 mois nga naan da nga koy lijjanti.
Jamono bi Jamono bi mi ngi ci loxo yoon ndax defeere nañ ko ca parc Mbour altine bi ñu génn. Gars yi, fee bi nii la demee. Fatou Sognane, fait bu triste en tant que jigéen, ñu def ko sa moroomu jigéen, muy crime passionnel bu xewee ca quartier Espagne boobu, nan nga ko gisee?
Ci Espagne.
Man question laay posé wu la: Sénégal lan moo fi xew lan? Parce que booy seet lii du première fois. Booy xool barki démb bi ñu doon waxtaanee aussi, cas bu mel ni moo amoon ca Mbour. Te du ma ne Mbour kese, Sénégal gi yëpp.
Effectivement.
Est-ce que tamit jotul ñu bàyyi relation boobu? Ah mais c'est vrai. Parce que Non, attends.
Bàyyi relation. Relation lan la ñuy bàyyi xarit?
Non, attends, relation amoureuse.
Buñ ko bàyyee ko ñi amagul lu ñu am de.
Xam nga ma wax ko Ñaara mën a nekk.
Ah, bàyyi. Bàyyi.
Comme te toujours bëggante.
Yow da nga koo bàyyi ba koy baloon.
Bàyyi ba
Boo ko bàyyee sax ab sëy du am, parce que mën naa mën naa am ab sëy juddu ca.
Boo ko bàyyee ko ñi amagul lu ñu am de.
May leen a àgg rek. Comme à chaque fois boo déggee relation amoureuse, ñoom dañ ciy boole mbapat mi, te mbapat mi toujours ci
Mbapat man, mbapat mi da nga koy leeral, mbapat mi mooy lan?
Léegi comme Pourquoi pas?
Taxaw, taxaw, Fatou Sognane. Malick, yow sa plateau bi, Malick.
Rayante beeg yooyu. Kon nañu
Malick, sa plateau bi nii muy doxee.
Non, Fatou moom électrique.
Dafa wax baat bu ma comprendre.
Non, Fatou électrique moom li mu bëgg a wax moom da koy génne.
Mbapat mi mooy lan?
Non, jarut indi détail mais.
Man xaw ma luy mbapat mi.
Gën a xam junj doy na borom xel.
C'est ça.
Comme à chaque fois suñ ci nekkee
Mën ma ci mbapat mi.
Ah. Doy na waar.
ci crime lay mujjee. Moo tax ma ne est-ce que kon jotul tey jii fekkee ne da nga jóg pour bëgg nit yi, xam nga da nga ne bu
Suñu làmb.
Nga dox farata.
relation amul sëy du am. Su fekkee da nga ñëw pour dox farata, ma accordé ak yow, ñu xamal ko parents, ñu takk sëy. Bu fekkee tamit pour dund ay relation yu yàgg-yàgg yooyu ba muy mujjee ci ay crime, Mais pourquoi pas duñu pause? Parce que nag affaire bi mi ngi bëgg a dépasser les bornes. Booy xool cas bi bu bees la, mais barki démb ak barkaati démb, même cas yi lañ fi indiwaat.
Ñëwaat.
À chaque fois, depuis pas mal d'années ci ginnaaw, Sénégal léegi da ngay gis relation amoureuse boo xam ne Foofu lay mujjee ci crime.
Foofu lay mujjee.
Te toujours nag li ci ëpp jigéen ñi ñooy doon victime. Danga maa ëmbal, ëmb bi dina dañ, ëmbalu ma la nga rey. Mais boo xamee ne yow da ngay nekk ak nit ki muy neex, ngeen koy def muy neex, te bu ci ëmb amee, mais xam nga ne yow tamit koo nekkal di def ak moom naka su dul noonu, finalement ëmb moo ci mujjee.
Bu baax.
Mais waaw, mais à chaque fois bu ëmb amee,
Yow loo may jox?
Nga refusé.
finalement dañuy Nga refusé. Mais tamit quel est le problème? Yow bëgg nga foofu te bu ëmb amee nga ne ëmbaloo.
Waaw.
Bu doon sax da nga naan ëmbaloo bàyyi ko, mais après da ngay finalement rey ndaw si. Mais lii tamit ba kañ ma ba kañ?
Rey ñaari doom bu fekkee itam ëmb bi muy wax am na
Rey ñaari doom.
Lu jiin njaaga la.
Faat na ñaari doom.
May ma wax balaa kii di wax.
Non, non, bu la xoolee lu jiin njaaga du jigéen ñi.
Waaw, di nga ñëw, di nga ñëw.
Lu jiin njaaga du jigéen ñi.
Wax balaa ana wax rek.
Lu jiin njaaga du jigéen ñi.
Ndax fii faaw ma wax ak moom.
Waxal ak man.
Lu jiin njaag, Malick.
Waaw.
Ñu jiin njaag, waajur yi ñooy njaag benn ak jigéen.
Am nañ ci part de
Am nañ ci part responsable, ndax moom ni mu waxee aan ma may ma rek ma ñëwaat. Ndax moom ni mu waxee wàllum relation yi war nañ ko di stop.
Ah, buñ ko dissoudre.
Ñu arrêté ko, loolu la wax.
Loolu la wax moom.
Loolu la wax.
Moom loolu la gis.
Ci côté boobu li ma ko fi tontu mooy relation yi bu njëkkoon ni muy demee daawuñu demee. Nit daana dund ak nit di seere ak moom 10 at takkante te coow du jib.
Kenn du
Ñaari famille dañ daan xamante.
Yaay yi xamante.
Yaa ngi dégg?
Ak mbokk dox ci.
Mbokk dox ci.
Ba ñuy teralante, wallaay.
xaritoo, Ba ñuy teralante. Ba mu jige ndaw si yére bu waa ji sol moom moo koy fóot, moo koy paase, mooy def lépp.
Ah, ndeysaan.
Daana am.
Wallaay.
Boobu ëmb da
Wala yenn saa yi moom bu tibbee añ saa yóbbu kër ku góor
Sama problème lan moo tax bu ëmb amee ngeen ne ëmbalu leen, te yéen xam ngeen ne yéen a ëmbal?
Non, xam nga nag koo xamante ne da ngaa ñëw, ah Malick, xam nga jigéen ji nga xamante da ngaa ñëw fekk ko mu ne wóolu yaatu, mu leer na ni yow jiitu woo ci moom.
Ak mu ne bañ a ne
Da nga may déglu, da nga may déglu.
Maanaam inauguré woo kër gi daal.
Waaw, mu leer na ni yow jiitu woo ci moom.
Loolu d'accord ma
Ah, facile.
Fu ne dem na fa.
Facile.
Non, mais
Yomb, heure boo ko wooyee mu jóg, heure boo ne ko nangam mu ne ayca. Kooku même boo ko ëmbalee di nga am ay doute.
Mais nag Fall, sujet bi ñu am nii, ndaw si xëy di liggéey.
Beneen bi beneen bi mooy ci koo xamante ne bu fekkee ne dafa fekk nag ndaw soo xamante ne may ma ñëw, waaw, may ma ñëw.
Kooku defe naa
Benn rapport sexuel mooy ëmbal jigéen.
Waaw, déglu ma rek.
Du ñaar, du ñett.
Waaw, loolu dëgg la, loolu dëgg la.
Mun nga koo fekk mu mel ni yaa te fekk yow sa bos boobu moo sa biir boobu moo Bàyyi li ngay wax.
Mais dama déglu. Waaw, da nga may déglu. Da nga may déglu.
Tegoo ko
Bu fekkente ne nag ndaw si dafa toog réglé, toog ci pooju yaayam.
Téye boppam.
Téye boppam. Bëggante mënul ñàkk.
C'est ça.
Nga dox dajeeg benn waaye nga bëggante ak moom, Yàlla dogal ko.
C'est ça.
Nga koy seet si. Waajur yi ci jëmmi boppam buñ amee fulla, bu weesoo 3 mois dañ laa war a woon ni la da ngay bëgg jabar wala boo nee waaw, ñun la yónnee. Soo yónneewul mu jeex.
C'est ça.
Nga réglé. Man mii di wax ak yow, sama soxna, sama aaw ci jëmmi boppam, ci weer la ñu xamante, ci weer la ñu doxaanante, ci weer laa ko takk.
Ba léegi yéen Lan moo leen dal?
Romb ma ko. Comprendre nga,
Nga gis nit nga bëgg ko, nga doxaan ko, mu wóolu la, nga wóolu ko.
Waaw.
Problème am, nga bëgg a dégager sa responsabilité, dem ba rey ko. Ay bàyyi ma ngeen wala te yéen ngeen ne jigéen xelam dafa sëgg.
Loolu ànduma ci, loolu ànduma ci, man ànduma ci rey gi.
Jigéen xelam matul quoi.
Ànduma ci.
Waaw, yéen a seen
Ànduma ci rey gi. Ànduma ci rey gi.
Def acte criminel.
Waaw, ba pare, ba pare.
Ànduma ci rey Sarr, man ànduma ci rey gi, j'accepte, ànduma ci rey gi parce que c'est autre chose, loolu dof yi ñoo koy def.
C'est ça.
Jigéen doo nekk ak moom di dund ak moom yenn yi ba leen li dal ko, defaloo ko.
Nga koy rey.
Wala jàppale woo ko, nga di ko rey.
Nga koy rey.
Ànduma ci loolu, mais pas de responsabilité bi muy jël di ko xëpp góor ñi laa ne ko loolu du ma ci ànd. Des fois yéen jigéen ñi téye leen, takk leen seen lafu seen yi, téye leen seen bopp. Waajur yi nan teere intervenir.
C'est ça.
Waajur yi buñ teeree intervenir ñu xam ne lii
Bu ñu gisee lu ñu xamul.
Xool seen doom ci li mu dugg.
Ñu tas ñu tas ngoro gi.
Parce que nag li Fall C'est ça, li Fall Damel wax an
Malick,
Del wax yow, Malick del wax.
Thierno Bakary, li Fall Damel wax. Loolu itam xel mën na cee nangu parce que Fatou Sognane bu fekkee moom dafa jël toot bépp jox ko góor ñi. Foog ni lu erreur amee ñooma, loolu aussi day xaw a doy waar parce que responsabilité bu ñuy partagé la. Te li koy partagé mooy parents yi teel a jël sol seen i dàll, xam fi seen i doom di dugg. An situation bi posé mu doy waar loolu. An Damel jàngat na ko, Fatou Sognane aussi gis nga lim ci wax. Lan nga ci contribuer par rapport ak fait bi, gravité bi ma am?
Gis nga Malick, li ma ci njëkk a wax mooy gis nga diggante góor ak jigéen. Góor bu sañee wax jigéen kaa ñu ànd sëy, dafa am kanam bu ko jigéen ko woon. Gis nga jigéen am na comportement booy yor. Góor sañu laa xool ne la kaa ñu dugg sa biir ne kaa ñu sëy.
Ok.
C'est parce que kon da koo yàgg a jox muy maanaam muy xewlu. Tey ñëw neexul. Man loolu la, déedéet, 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 non, xaaral, maa ngi ñëw. Gis nga Fatou Niane.
Loolu la mujjee wax.
Gis nga Malick, jigéen boo amee fulla ki sa bopp, góor du la yeb.
Te ba tax daf ko yàgg woon kanamu ñàkk fayda ba ñu àgg fii. Léegi nag Léegi nag la moo tax léegi ñu rey ko?
Mu nekk lu law.
Loolu itam point d'interrogation la. Ba xam daf ko ne yaa ma ëmbal.
Rey bi moom
Non, non, déedéet, non, non, rey moom mënta am. Gis nga Malick, rey Rey Rey, gis nga Malick, gis nga Malick, Malick.
Rey moom c'est autre chose. dafa koy def.
Nangu, waaw.
Malick.
C'est ça.
Malick.
Ñu jàpp ci Yàlla.
Malick, gis nga rey.
Rey bi moom beneen affaire la.
Malick Rey moom moo war a mujjee ñëw. Beneen bi mooy wax nga sànq lu am solo, nee nga xale bu jigéen dafa loué. Man d'accord mu ci jigéen bu dem di loué.
Waaw, dafa loué.
Célibataire.
Célibataire.
Ci célibataire.
Loolu kon Malick, gis nga loolu. Loolu ci parents yi la. Gis nga man dama am sama doom, gis nga kër Malick, kër bu mënee ñàkk.
Ak lu mu xat-xat.
Gis nga kër bu mënee ñàkk na góor ñi génn bàyyi jigéen ñi.
C'est ça.
Ndax gis nga jigéen bu amoon 40 ans te amul borom kër, kooku woy juróom moo ko war a téye. Ak at bu mënti am, bu dee mosoo ko maye.
Surveiller ko.
Yow bàyyam yaa maanaam yaa yor responsabilité am wala mais ay magam yu góor. Mais la moo tax ñu nekk ci kër di xool jigéen di dem di luwe ji? Tey ji kooku bu liggéey tey ji maanaam moom day am liberté, ku ko neex fat, ku ko neex dugal, ku ko neex génne. Imagine toi ba 2 heures du matin góor woon ne dama laa soxla, nga am audace génn, parce que ñoom ñaar kon si ce n'est pas la première fois. Souvent nag seytaane mooy ñëw.
Am na lu ci
Gis nga maay, souvent seytaane mooy ñëw. Yaa ngi dégg, affaire yi jaxasoo, rey am ci.
C'est vrai.
Mais tey ki ko rey xaw ma de, mais mën na toogaat nekk rëccu na ko. Peut-être moom bi mu koy rey.
Man fi may waxee.
Waaw.
Man néew ma jigéen ñi amuñ ci part de responsabilité.
Kay bàyyi.
Mais beneen bi may Non, dëgg ma bëggante da ngeen ni bëggante.
Mais 75 % bi yéen la.
Da ngaa bëggante nit ki te gis nga mbëggeel des fois dina la pousser nga def loo xamante ne même soo ko defee après da nga koy regretter.
75 % bi jigéen ñi la.
Benn yéen am ngeen, non, attends, attends.
Mooy booy bi dama lay tontu.
Am ngeen Am ngeen feem yoo xamante ne Da ngeen di gëmloo jigéen, gëmloo ko, gëmloo ko, miinal ko seen bopp ba mu wóolu leen.
Dama lay appuyer. Malick.
D'accord, xëy na jigéen ñi tamit di def erreur saa su ne.
Mais jigéen ñi gëmloo góor yoo laa bëgg nag dem di ànd ak Fall, ànd ak Malick, ànd ak keneen keneen nag.
Accepté.
Da ngay xam yow.
Mais loolu am na.
C'est ça.
Yow yaa xam.
Am na kay.
Yow dinaa la moytu de.
Rek jigéen bi def na erreur foofu, di la jox boppam, la jox boppam, ngay nangu yow it di encaisser. Mais war nga xam ne kii ngay sëyal ëmb mun na ci bopp, mun na ci feeñ.
Mën na ci feeñ.
Pourquoi yow mënoo koo jël ak philosophie su ñëwee ne la damaa ëmb, donte doo nangu naxanteel ak moom.
Gis nga Malick.
Ñaara mën a ne nga accepté xale bi wala nga bañ ko accepté.
Ba soulagé
Te gis nga fii doom bu juddu àtte.
Waaw.
Gis nañ fi ñu bañ ay doom, xale yu juddu nduroog yow wala.
Waaw, typiquement.
Gis nga Malick.
Mais gars yi dafa am Waaw, Fall, Fall, bala ngay ñëw.
Waaw, may ma, may ma. Fi ma lay dimbali ma rek.
Fall, bala ngay ñëw, xam naa di Non, dimbali ma rek.
Maanaam risque yi risque yi.
Damay leeral Maanaam damay leeral, maanaam li ma gën a jaaxal mooy ëmb 9 weer.
Risque yooyu la ñuy
Waaw.
Nga dem ba juróom-ñeent, xam nga affaire bi dafa louche.
Ba juróom-ñeenteelu weer.
Parce que ndaw si bu demee ba 9 weer, li ko dese mu mucc bareetul.
Waaw waaw.
Mais naka lay jàddoo boobu ëmb?
Waaw.
Ñëw di ko wax xale bu góor bi ba xale bu góor bi man koo rey. Man loolu daf ma jaaxal.
Kon Malick, est-ce que xale bu góor bi li mu wax dëgg la ni femme bi dafa ëmb 9 weer te jubóo ma woon ak moom ci ëmb bi?
Nekkul lu Nekkul.
Est-ce que kon loolu dëgg la? Parce que moom dafa nier fee.
Bi keneen ëmbal ko.
Waaw.
Waa ji découvrir ëmb bi si guddi googu noonu, parce que ëmb bu am 9 weer, waa ji bu
Non, fee, non, fee yi li mu nettali.
Waaw.
Fee yi li mu nettali, xale bu góor bi bu mu génnee këram ca guy kii murit nan murit sax ca guy murit, jóge koñam dem ba Espagne di fekki ndaw si. Dafa demoon ngir bëgg sëy ak moom, fee boobu leen njëkk a am.
Waaw.
Ndaw si bañ, ñu jàppantey xeex ba mu étranglé ko, am possibilité rey ko rey bu ñaaw, sànni ko ci ñax yi. Loolu la fee bi leeral. Léegi nag ba ñu demee ba nga xam ne yoon ma ngay def liggéeyam, ca la xale bu góor ba avoué ni man maa rey, waaye li tax ma rey mooy ndaw si dafa ëmb ba am 9 weer.
Risque yi daal Te ànd na ci woon maa Waaw.
Melam ni ma ko doon nëbb. Man itam ba ma koy wax.
Mais ëmb 9 weer nit da koo mën a. kon ñoom 9 mois ci ginnaaw gisante.
Loolu noonu la fee Loolu moo ñu jaaxal.
Kon dañ daan déggante téléphone rek.
Mun na ko ëmbal.
Wala soit xale bu góor bi est-ce que nekkuloon feneen di liggéey?
Mun na ko ëmbal.
Waaw.
Ñëw yem ci fee
Parce que da ngay ñëw, damay joxe benn exemple. Moodu Moodu day ñëw Sénégal am fi un mois ñibbi.
Waaw.
Jabaram du xam ne ëmb na.
Bu baax.
C'est ça.
Bu demee 2 mois après, jabar ji xam ne ëmb na. Loolu mën a nekk la.
Waaw.
Moom mun na ko ëmbal dem.
Dem liggéeyi feneen.
Dem 9 mois après.
Waaw.
Ndaw si mu ñëw fekk ndaw si dafa ëmb te fekk moom moo ko ëmbal.
Mais la moo taxoon moom teel ko ko wax Malick, Malick, Malick.
Ndaw si xëy na keneen a ko ëmbal parce que plus de 9 mois gisu ko.
Malick.
Mais moom mën na ko ëmbal.
Malick, lan moo tax Malick mu xaar ba 9 mois waxoo ko itam? Man li ma gëm moo di Man li ma gëm moo di Malick, soo ëmbee nga xam ne ëmb nga, mais wax nga ne ko damaa ëmb.
Loolu mooy jaaxal. Mooy li
Waa ji tamit d'une part am na raison, ndax man du ma ne jigéen waxuma dara ñu déggoon téléphone te su te kon ku gis ni mu demee xam nga ñoom ñaar ñu ngi doon diggante, nga toog ba 9 mois woo ma ne ma da nga ëmb, loolu kay.
Waaw, bu dee
Loolu benn góor ko nangu.
Waaw, bu dee
Mais
Non, non, rey ba tey, non, rey bi kenn àndu ci.
gis ngeen li Fall Damel wax, xel mën na ko nangu. Waa ji mën na prétexte wu ci wàllu grossesse ngir bëgg a génn ci fee Ndax loolu bu fekkoon am na, duñ ko dem di defeere ci ay parquet.
Bëgg cee génn. Waaw. Déedéet.
Kon du dem kaso.
Waaw kay.
Waaye le fait mu dem kaso rek, ta la mu taaj ci tribunal Loolu doyul xel ci justice àtte jox ko ndam.
Waxi kese wala legetu bëy.
Dafa mel ni daal waxi kese jum teg ci legetu bëy Te naxul kenn.
waaw. Naxul kenn. Malick, man risque yi ma koy wax mooy relation. Li mu waxoon léegi, boo moytu nag dinañ dem ba àgg ci nag relation yi ci jëm boppam. Waajur di ko surveiller seen bopp. Barki dem moo Njaay Kër Massar xaw ma. Xale bu jigéen bi daa ñëw ni waa ji suñ diggante na fi yam, waa ji rey ko.
C'est ça.
Maa la bëggoon, bëggatuma la. suñ diggante na fi yam, waa ji jam ko paaka mu faatu.
Paaka la ko jëm.
C'est ça.
Xoolal loolu.
Dafa doy waar.
Ah.
Dafa doy
Damaa ëmb, avortel, avorté wu ma, mu rey.
Ngay génn nit nga am ñu lay takk mu rey la.
Mu rey la.
Ci mariage bi, mais loolu pour la.
Léegi ñun fi ñu jëm?
Waaw, léegi bu fekkee ne Sénégal dem nañu ba toll
Ak tas yaakaar Kon risque yi bari na, analyse yi bari na, waaye fii lañ koy yemandi.
Sarr, risque yi bari na.
Kon mbokk yi ñu doon àndal ci xew-xew, yegg si nañ ci cappaandaw ji, waaye ñu bàyyi suñu naataango yi ñu tàggatoo. Fatou, lan ngay tàggatoo ci àjjuma ji ak internetu xew-xew?
Li may tàggatoo rek, Malick, mooy amaan mbégte, macha Allah, ci thème yu am solo yi nga indi. Di waxaat rek, comme te nii lay demee, jigéen ñi nañ def très attention. À chaque fois dañuy rey te suñu bopp moo tax ñu ñuy rey. Kon nag vraiment dafa jot ñu garder ko parce que dafa sacré, bañ ko di ko asaaloo, parce que da nga koy asaaloo ba pare, finalement ñu rey la ci loolu. Kon nag war nañ cee tirer leçon. Kenn ku ne ca la nga nekk, nga xam ne yow mii kat valeur nga, li nga yor valeur la. Mais comme te à chaque fois boo ci yéwénee, yéwén bi ci rey la lay conduire tamit.
Waaw.
Wax dëgg Yàlla, jot na tamit ñu daal di def taxaw seetlu nag, daal di pause nag, Malick.
Sàmmaat jikko yi, Aboubacry.
Malick, am mbégte ak kontaan saa su nekk rek ci ñi nga xamante ni dañuy ànd ak ñun. Li am solo daal, Malick, moo di gis nga jigéen, man jigéen ñi lay waxal, góor ñi moom mooy loolu, ndax man xam naa jikkoy góor. Mais jigéen Non déet, non Malick, ñun ñëpp xam nañ jikkoy góor.
Mooy loolu mooy lan?
Mais Malick, gis nga jigéen, boo amee li cher ci yow, denc ko.
Booy, ñun am na ci ñun ay yaaram.
C'est ça.
Gis nga boo yoroon tey jii maanaam coffre-fort, doo ko teg sa buntu kër, da nga ko dem sa biir néeg, sa biir batan, xool batan boo xam ne xale bi du ko gis, nga denc ko fa, tëj ko.
Fa roog seen.
Waaw, mais jigéen Mais Malick, jigéen la nga yor denc ko, xam nga moo tax ëllëg da ngay am doom, ndax jigéen, gis nga jigéen moo jur doom.
Mooy bañ bu mujj fa roog.
Ni ma ko waxee, par exemple, moo di tey jii Macky Sall dañuy naan yaayam nangam ak nangam, mais souvent doo saa dégg baayam, ndax xam nga ñuy wax maanaam ndeyam moo liggéey. Dañuy naan kër goo romb ñu kuule karo pasero gaare fa, jeeg ga fa nekk xaw naa dee da ko faa muñ. Olof Njaay moo koy wax. Kon gis nga jigéen,
Ku sa sëy neexul nee na dama laaj sa yaay lu tax.
Malick, jigéen te dañuy naan maanaam gis nga dañuy naan xaw ma liggéey ndey, xaw ma mooy marchandise la, xaw ma am na daal ni ñu koy waxee. Waaw.
Ku jaay perte sa yaay, sa yaay la.
Noonu la. Kon gis nga yaay tey jii mooy sauvé, mooy image doomam.
C'est ça.
Boo lekk bi di naan kat sa yaay daan taxawal nangam ak nangam. Kon képp ku jigéen teel sa bopp, ndax góor ñi li Yàlla xam doy na. Loolu daal laa ci amoon di nuyu ñëpp, rendez-vous incha Allah.
Sarr, xanaa sant gërëm ñëpp, wax ajuma mubarak, ñaanal ñëpp jàmm ci ajuma ji, jàmm ak salaam, Yàlla na ko Yàlla def ci askan suñu.
Allahuma amin. Yàlla nangu suñuy julli, nangu suñuy ñaan. Kon mbokk yi ñu doon àndal ci xew-xew, egg si nañ ci cappaandaw ji. Ñu ngi leen jox dig daje altine ak yeneen numéro ci seen plateau ak seeni plateforme thiesinfo.com, Thiès Info TV. Ñu ngi leen jaajëfal, sàkk ko ci yéen. Jërë ngeen jëf.